Ndeysaan, fii ci arène nationale, dimanche 30 avril 2023, diggante Mama Lamine numéro 2 ak Petit Lo. Mama Lamine numéro 2 moo ñu woon ginnaaw. Arbitre baa ngi leen di jox les derniers consignes. Am na laser buy nekk ci kaw gradin, moom la ñuy kii, fay na ko laser bi. Arbitre bi sifflé na. Dimanche 30 avril 2023, dimanche 30 avril 2023, Mama Lamine numéro 2 ak Petit Lo. Mama Lamine numéro 2 moo ñu woon ginnaaw, Petit Lo moom la ñu jàkkaarloo. Ñu ngi leewanto. Malick Sy, maa ngi lay nuyu. Malick Sy borom ASECNA, maa ngi lay nuyu. Di nuyu directeur ASECNA, di nuyu PCA ASECNA, di nuyu trésorier ASECNA, di nuyu waa ASECNA yëpp. Di leen souhaiter une bonne fête de travail suba. Ndeysaan Malick Sy, doo boo dooma fi bàyyi booy dem le 1er mai, fête ASECNA bi. Malick Sy, yow laa may reportage bi, borom ASECNA. Ndeysaan Malick Sy sama xarit, ndeysaan bu baax. Ndeysaan door na ko, Petit Lo door na ko fan. Waaw, ndeysaan jàppante nañu, jàppante nañu, jàppante nañu. Door na ko ca. Oh, Petit Lo daan na ko, Petit Lo daan na ko, champion ngoog. Petit Lo daan na ko. C'est un grand champion, c'est un grand champion. Petit Lo daan na ko, Petit Lo daan na ko. Petit Lo, Ibou Lo, Ibou Lo, Ibou Lo lay wax ci victoire bi. Ndeysaan, ndeysaan, doomam moo daan. Oh genou bi, oh genou bi. Petit Lo daan na Mama Lamine 2. Petit Lo daan na Mama Lamine 2, jël bu rëy.